Fi nga xamante ni moom mooy kër Zarko, glace yaa ngi noonu, ñu ngi koy commencé di séddale, di saraxe. Xoolal saa mi ngi yor ay glace di ko toj noonu. Xam nga lamb ji nag, xam naa nag lamb ji bëri na mystique, lamb ji bëri na ay xarfa xufa, ci digg tali bi lay toj. Sama grand bi xamee naa ko sax. Voilà, voilà, comme ni ngeen ko gisee noonu, mbokk internet yi Sen Teranga TV, ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy. Mais génn maa lay ziar. Lépp jàmm. Mais grand, leen di waajee affaire yi, ay minutes wala ay waxtu rek moo ci des, ñëw na ba pare.
Ndam bi leer na ba pare. Sa Thiès ay xaar lu bëri doole. Incha Allah dama koy daan jël bu rëy ci ay waxtu nag. Man xam naa ne bu arbitre ne prix day daw ñëw. Loolu moo xam naa ko. Dama ko xam rek.
Mën na leen war de taxaw xaar.
Sa Thiès mënul war kenn, ñoo gën a muus, ñoo gën a yeew. Bii du yooyu, bii mooy ca teel a yeew, ca teel a yeew.
Ca teel a yeew. Kon dañu nar a teel a njëkk a dem.
Non, ñoom ñoo ko fay njëkk.
Ah bon?
Ñoo ko fay njëkk.
Ça léegi muy départ.
Non, ñu léegi ñu dem. Léegi ñu dem. Xam ne sa mbër amul stress. Mbër yi fekk yeew nañ 7 heures du matin ma ñëw, mais sa mbër dafa toog jël temps ndekkee spaghetti ak tuuti aceke.
Nga ne?
Billahi wallahi taala.
Mélange la.
Ak jumbo bu bëri.
Jumbo, jumbo baax na naaj tàng bi.
Baax na ci. Baax a baax. Du ko yàq.
Sama mbaam mi CNG neen du dugg de.
Day ñëw.
Eh non, du ñëw grand.
Day ñëw.
Mais grand warul ñëw. CNG neen du ñëw.
Day ñëw.
Sama mbaam mi nee du ñëw.
Day ñëw.
Mais lu tax muy ñëw?
Day ñëw. Day ñëw.
Mais xaaral, lamb ji ba day am problème de kon.
No am problème. Jour si nga ne da nga yàq, ñoom ñooy perte. Nañ yàq lamb sow bi day ñëw de.
Mais du laal kenn.
Dina laal ñëpp.
Bu mu laal journaliste yi.
Da leen di laal.
Bu mu laal. Jaayam sama grand la. Voilà, mi ngi noonu neen sama mbaam mi day ñëw, auto police baa ngi noonu sama ginnaaw. Gis ngeen di ñëw dispositif sécuritaire bi. Dafa mel nag am na ay intervenant seen ñu daal di doxantu di leen wax ni on est en direct fi nga xamante ni moom mooy buntu kër Zarko. Ñu jël li nga xamante ni moom mooy ambiance bi ak li nga xamante ni moom moo fi am. Gis ngeen nag xale yaa ngi noonu. Suñu beneen caméraman baa ngi noonu, jëlal ma ko beneen caméra seen, jëlal ma ko beneen caméra Sen Teranga, jëlal ma ko. Daal di fal daal di fal.
Mais nan combat bi, combat bu gaaw lañ ciy xaar wala combat bu yéex?
Combat bi mënta yéex. Ku xam làmb, ku xam làmb mënta yéex, benn song la.
Day gaaw.
Benn song la, ku xam làmb. Ay bi dene prip ñu xaar waa ji ñëw dóor góor doo jàpp ko daal.
Mais Zarko dañ daan gis ni Zarko buy bëre day jàpp di waxtaan ak yow di def loolu, kon tey laaju leen ko loolu yëpp, jàppal daan rek.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax. Tey la ñu màgg si làmb ñun. Tey.
Tey ngeen màgg.
Waaw, tey la ñu màgg màgg. Tey la Grand Yoff màgg si làmb.
Tey la 22 jours.
Tey changement war nañ ko mën a xaarandi ci làmb.
Waaye Grand Yoff tey la màgg si làmb. Ay géej waaye dañu ay magu làmb. Grand Yoff xale yu làmb yu am solo yu am bopp ñoo màgg téye làmb ci. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon rendez-vous ci kanam.
Ci kanam.
Mais tey Balla Gaye ñëw dara ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès tey jii, gis nañ état de forme bi nga xamante ni mu ngi koy dégager depuis bu mu jógee INSEP ba tey. Yéen ngeen bëgg a bëreeg moom tey, ndax jàpp leen ne aussi tamit loolu mun na leen a jural leneen?
Balla Gaye ñun déggoo lu ma Zarko mooy kër bukki ñàkkul coow.
Kër bukki.
Ñàkkul coow. Zarko fii ba Balla Gaye di ba Modou Lo Balla Gaye.
Bu njëkk
Zarko nga si doon gën a dégg si kaw Balla Gaye.
Bu njëkk ba.
Comme Zarko faalewul Balla Gaye, kër bukki ñàkkul coow la. Zarko coowu làmb da koy dundal.
Mais tey ndax Balla Gaye aussi tamit bu amee li nga xamante ni moom mooy défaite, ndax di ngeen ko jël?
Kan?
Ci combat moom ak Siteu.
Balla Gaye non, Balla Gaye boo bëggee dégg-dégg loo bañ bañ bukki nangul ko dawam.
maanaam bu ngeen
Balla Gaye liggéey na si làmb loo xam ne amul mbër bu koy bañ. Loolu moom da nga ko koy nangul.
Tey daal mu daan mu ñàkk bañ a daan yéen bëgg.
Balla Gaye amul mbër bu koy bañ ci làmb, mu daanoo mu ñu daan. Zarko il est temps mu bëreeg Balla Gaye. Ñu toppatoo wuñu ay def.
Te bii mooy barrage bi.
Mooy barrage bi.
Mais lan moo tax Balla Gaye?
Non, c'est normal. Balla Gaye Modou Lo ñoo fi nekk. Du bëreeg Modou Lo, Balla Gaye Waaw.
ak roi des arènes.
Balla Gaye même bu doon daan fukki jël, Balla Gaye Modou Lo fi nekk. Loolu la Yàlla moo leen ko defal. Koy nangu.
Moo gore Nandi Fall. Te du mbër bu ndaw ndeysaan. Ku ñàkk ki ñaan la moom Nandi Fall, macha Allah.
Voilà, Sa Touba ngi noonu, ñu dem jéem a xool ñu ñuy jegee saa kaay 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 ñu xaaral le temps que Sa Touba di wuy téléphone, ñu baax mu wuy téléphone ba pare. Sa Touba ngi noonu yor béjjënam. Mais Doudou, nam naa la. Doudou, ñëw naa sa terrain. Doudou, ñëw naa sa kër. Doudou, ñëw naa say mbir.
Wallaay ñëw nga sama kër.
Ah nga sama kër.
Wallaay ñëw
Teel Doudou nga jëlal. Mais ça xanaa nañu waaj a génn.
Non, demagul.
Ah.
Non,
mais ça waaw, ñu baax muy téléphone ba pare. Ñu baax muy téléphone ba pare. Sa Touba ngi noonu def turki njaayam def waaw nice. Voilà, ñu xaar Sa Touba moo nekk noonu.
Di dox jëlama policiers yi, seen policiers yaa ngi noonu. Modou Lo nag waxoon na day ñëw. Modou Lo démb waxoon na dina ñëw stade tey. Donc mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy topp, ñu ngi en direct fii nga xamante ni mooy Grand Yoff, buntu kër Zarko. Voilà, mi ngi noonu, Sa Touba ngi noonu taxaw, Sa Touba ngi noonu taxaw, dañuy xaar mu ñëw ñu daal koy jël. Mbokk internet yi nga xamante ni voilà, yéen a ñuy topp ci Sen Teranga TV, on est en direct. Dañuy xaar mu génn rek, bu génn ñu daal di koy jël, jël ko ñaari baat. Bu paree rek ñu jël ko. Moo taxaw noonu moom Sa Touba, ànd ak nga xamante ni moom mooy Zarko. Gis ngeen dispositif sécuritaire bu impressionnant en fait moom moo fi am. Sécurité bi renforcé nañ ko fii buntu kër Zarko. Auto police ngi ñëw, boo xoolee yokk nañ convoi, yokk nañ lépp. Voilà, Sa Touba ngi noonu pour yéen ñi nga xamante ne ñuy topp. Moom nag mooy fas yéene yóbbu nga xamante ne mooy Zarko. Waaye dégg nag, dégg ngeen gars yi nga xamante ñi ngi intervenir, ñoom nee nañ saw bi day dem par force. Nee nañ jaral na leen sax ba lamb ju yàqu, mais ñoom nee nañ dañuy yóbbu saw mbaam mi. Ndax saw bi dina dem am du den? En tout cas CNG nee na saw bi bu mu dugg ci arène nationale. Ay ñooñu Zarko nag nee nañ saw bi dafay dugg fi nga xamante ni moom mooy arène nationale. Donc nag bu duggee, yan conséquence lay am ba lamb ji du fa jaare indi ay jafe-jafe? Ndax xam ngeen ni bële passé xëppoon na ko ay adversaire am, daf lañ koy faral di xëpp léeg-léeg sax mu xëpp ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi. Voilà, Sa Touba la ñuy xaar mu pare rek seen bu pare ñu daal di koy jël eggale li nga xamante ni moom mooy suñu direct. Di leen fàttali seen ñu ngi en direct seen nag, te foog ngay commenté wala xam nga lamb tamit boo ko teg politique.
Lamb suñu cosaan.
Lamb loo wax loo boo jumee ñu baal la ko. Lamb lu la neex ngay wax.
Lamb suñu cosaan la.
Mais fixellement.
Waaw, parce Man lu ma jaaxal, Ouzin, mooy li ñu gis Grand Yoff nii.
Sa Touba ak Turki Ndiarème.
Mosuñu koo gis.
Dëgg la.
Ndax Zarko dafa mel ni lamb ju bu mu am rek.
Dëgg la.
Maanaam dañ koy préparé mooy gën a sax am ampleur.
Non, bii lamb ju leen jaral la, parce que benn lamb revanche la, 2013 la ko daanoon.
Li ma ci gën a jaaxal mooy dispositif sécuritaire bi. Parce que foo toll yaa ngi gis policiers yu bare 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 bare. Voilà, donc mu nekk la xamante ni
Sa Touba mën ko am bu baax pour ñi nga xamante ni voilà ñu ñuy topp seen caali xam naa rek dañ.